Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbooloo mi ñoo ngi nuyu ñëpp. Xam naa dañuy dikk rek ci benn laaye biir ci naka lañuy aaroo ci wàllu grippe wala lépp luy xeetu virus bam bañ laa dugg, surtout jamono ji ñuy coow coowu virus. Waaye naka lañ koy traité wàllu grippe yooyu di sonal nit ñi. Ak soble. Soble xam nga ñun yàgg nañ ci def waxtaan. Boo gisee soble mën a aar xëtër poumon, soble dafa am li ñuy tuddee soufre. Soufre boobu nag dafa am jeexantal bi muy def foofu ba su dee yaa ngi koy jëfandikoo rek virus du mën a ñëw yàq say xëtër. Waaw, su dee danga ko aadawoo di ko jël, yàgg nañ ci def waxtaan. Waaye bii xëy na mosuñ koo wax. Naka lañ koy defee? Da ngay wut doomu soble bu mag, xolli ko, fexe ko ferej nag, ferej ba mu sew ruuj. Nga wut sa benn butéelu verre bi nga xam ne am na kubéeram day tëju, nga def ci biir. Nga wut lem bu pur, lu mat digg kaasu lem, kaas gu mag waaye digg kaas, nga sotti ko ci kaw soble boobu nga ferejoon, yëngal, tëj, bàyyi ko fa nag mu nekk fa lum néew néew 10 waxtu, 10 heures de temps. Su loolu matee rek, su dee yow jamono jooju yaa ngi grippe ci yow wala soj bu la sonal, danga ci jël ko dugg mag soo ndekkee, soo añee, soo reeree. Su dee nag loolu dara dalu la ci, waaye danga ragal xëy na grippe yeeg wala yenn xeeti virus yi dugg la, saa yoo xëyee rek jël ci kuddu gu mag. Kooku pour prévention la. Ki amee jàngoro mooy jël ñetti yoon pour bés, waaye ki dara méttiwul te mu ragal yenn xeetu virus yi ñuy coow ci jamono sonal ko, heure bu xëyee rek na fexe loola jiitu ci biiram. Waaw, mun jël ci kuddu gu mag. Waaw, kuddu gu mag. Kon nag moom lañ indi woon daal, bëgg ko baaxee suñ bopp, baaxee leen ko. Waaw, ndax dañu toll ci jamonoy prévention. Waaw, kenn ku nekk jàmbat grippe, am na sax ñu ko tuddee leneen ne du grippe, leneen la, waaye lañ ci xam daal mooy ku ko topp daal incha allah mën na laa aar, waaye mën na laa fajit. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.